Waaw, tey dama ñëw ci centre Kër Massar di def sama devoir comme citoyen yëpp nañ koy defee, muy ñëw voter. Waaye balaa may voter rek, ngeen may ma ma nuyu population Kër Massar bi yëpp, sant leen, gërëm leen, waaye tamit sant, gërëm, ñaax suñu responsable yi nekk ci département bi yëpp, di responsable Benno Bokk Yaakaar. Ndax fii kat ci département bi, lépp lu fiy nekk élection wala sax bokk bu la laajee moo am ay problème yu war a dem ci yoon, lépp tey man maa ko war a superviser ci département bi. Waaye ma ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy suñ plénipotentiaire départemental ak Kër Massar Nord, muy Mandiaye Diop, ak suñu plénipotentiaire bi nekk Yëmbal, muy Matar Diop, suñu plénipotentiaire bi nekk Malika, muy Mandiaye Diop, ba pare nekk départemental, ak Souleymane Sey bi nekk Jaxaay. Ndax département bi ñetti arrondissement yooyu la am. Waaye di sant di gërëm bu baax suñu tête de liste Aminata Assome Diatta, di ci teg Cheikh Mbacke Ndiaye, di ci teg sama doom Marietou Dieng, di ci teg aussi Modou Mbène Diop ak Wulimata Ndoye. Di gërëm di sant ñëpp nag ñi nga xam ne suñuy responsable la ñun Benno Bokk Yaakaar ci département de Kër Massar. Ndax ci campagne bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gis nañ taxawaayam, def na li mu war a def, te def nañ ko ci jàmm, def nañ ko ci salaam. Ba tey jii aussi ci suba ma ñëw fii di voter. Loolu laay sante le président de la République ak ministre de l'Intérieur. Ndax école yëpp ci suba wër nañ ko ci département bi, mais boo xoolee école boo dem, matériel bi yëpp mat na, nit ñaa ngi ñëw di voter tranquillement si jàmm ak salaam, dara manqué wul. Loolu day wane ne Sénégal ba ñu dalee organiser élection ba léegi, réew mu am démocratie la, réew mu am jàmm la ak salaam, réew mu kenn dul jàngal vote la. Min nañ ko, xam nañ ko. Kon loolu liñ ciy déggee mooy bu ngoonee rek lu résultat yi joxe ñu nangu ko si jàmm ak salaam, ku nekk jàpp loolu, réew mi continuer nekk fi, parce que li nekk suñ kaw ñun ñëpp mooy réew mi, waaye mooy jàmmi réew mi ak àndu réew mi ak développement wu réew mi. Loolu moo nekk ci kaw ñëpp. Vote bi day jeex tey, ñu des fi ñun ak suñu réew di continuer ëllëg. Kon loolu dafa jara séddaale bu baax a baax. Moo tax ñuy ñaax suñu nit ñi ci loolu. Waaye nag du tee la ñu war a def muy veiller ak contrôler ak xool, ndax buñ ma joxee lépp lu war a nekk ci élection yi ci département bi, chargé ma ko, ma koy dox, war naa mën a wax ak samay plénipotentiaire, wax ak samay mandataire, wax ak samay siégeant. Te information bi ma am, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ñi ngi ci bureau de vote yi, ñi ngi ci centre de vote yi, ñi ngi def liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def, contrôle bi ñu war a def aussi ñi ngi koy def pour que élection yi mu mën a jaar ci yoon. Kon donc ñooñu tamit war nañ leen sant, war nañ leen gërëm. Léegi nag li ci des rek mooy population wu Kër Massar lay waxal, ñu fexe génn voté, jox son excellence le président de la République ndam li. Ndaxte président benn département rek la créé ci 46 yëpp, mooy bu Kër Massar, mooy 46 yëpp. Mu wax ne moom dafa bëgg Kër Massar ci xolam, Yàlla moo def loolu, waaye mu jëfe ko. Ndax Kër Massar tey boo leen xoolee li fi yokk lépp ci, moo xam ci ay école la, moo xam ci ay dispensaire la, moo xam ci ay tali la, tali carreau, tali goudronné, moo xam ci courant la, moo xam ba ci pont bu mujj bii mu fi mujj a def pour Kër Massar dugg ak génn bi yomb. Loolu wane na ne loolu muy wax ci moom dëgg la. Kon ñun waa Kër Massar, xam nga lan lañ desel président? Mooy ñu votel ko, bu ngoonee ñu jox ko ndam lu yaatoo yaatu. Loolu rek lañ ko desel, deseluñ ko leneen. Kon nag ci foofu rek laay tënkee samay kaddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.